Fa di wàllu transition beeg waa CEDEAO am ak mucc ngir dal ci Mali. Ci technique bi, Abdoulaye Diop.
Assane Gueye.
Ousmane Sonko dal ci kaw responsable yi Benno Bokk Yaakaar ca Mbour. Bokk na ci ay kàddoom moom njiital Pastef lu jëm ci Issa Sall, Cheikh Issa Sall, mu ne alalam ci lu lewul la. Mahmoud Saleh mu laxasu ci wàllu mbiri foncière di suuf, 150 hectare ci département ba fa. Leeral yi, Abdourahmane Diallo.
Ousmane Sonko daal di dal ci promotionnaire am bii di Cheikh Issa Sall, nekk candidat coalition Benno Bokk Yaakaar commune bu Mbour.
Kii di compétir ci mairie bi, maag moom ñoo duggandoo ENAM. Ba ñuy dugg, maa nekkoon major. Xam ngeen ENAM nu mu doxee. Ñi jiitu ñooy tànn fi gën a baax, muy impôt domaine, douane, trésor, ñoo gën a baax payor. Moom bokkuloon ci ñooña. Tey fonctionnaire kese la. Ab fonctionnaire bu andi ay millions wala ay milliards di ko joxe, bu leen posé wu 100 000 questions, dafa tekk xaalisu réew mi waaye moomu ko.
Njiitu Pastef attaqué waat directeur u cabinet njiitu réew mi Macky Sall, Mahmoud Saleh, moom it nekk responsable politique ci Mbour.
Nee naa leen fii ci yéen ña ngi fay jaay 150 hectares. Moom xaamaan mooy dox mbir mi, mooy jëli xaalis bi pour yóbbu ko ci Macky Sall.
Caravane Ousmane Sonko bi ak responsable Yewwi Askan Wi fii ci Mbour, li ko fësal tamit mooy ñenn ñu jóge ci yenn parti wala bokk ay mouvement nangu jàppal tàng Yewwi Askan Wi. Cheikh Ndiaye mooy njiitu mouvement Kaddu Mbour ak Pape Biram Ndiaye nekkoon fi vice président LDR Yessal.
Gisatuma suma bopp ci parti bi ni muy doxee. Ba le 8 décembre passé, j'ai fait ma lettre de démission et naturellement suma point de chute par rapport aux arguments qui sont contenus dans cette lettre, c'est l'opposition.
Li nga xam ne dañ ko yàgg a combattre, di ko yàgg a xeex depuis des années, depuis 92 ba léegi ñu ngi ci terrain bi di xeex. Dañoo gis engagement boobu ci benn candidat muy Maître Tall, mu nekk un jeune comme ñun.
Ci fàttali, maître Abdoulaye Tall yor kaddu Pastef moo jiite liste communale bu Yewwi Askan Wi. Liste départementale bi, kii di Cheikh Tidiane Youm bu PUR moo ci ne. RFM bo Abdourahmane Diallo.
Jërëjëf Abdourahmane. Ousmane Sonko moom la mu gis mooy nguur gi ak ñanu àndal parrainage gi dañ koo bëgg daal di forcer amal ci bu keroogee woote yeneen yoon di lu ñeel wàlluy député ci Assemblée nationale. Bu fekkee gàddu nañu élection dimanche yi nu dëgmal di wàllu kon collectivité territoriale ca bu boobaa. Ci ay kàddoom ba tey moom Ousmane Sonko mu ne député yi rek ñooy am sañ-sañu parrainer liste. Ca it njiitu réew mi Macky Sall ak i farandoom lañ ca jublu mooy daal di dugali fraude ci wote. Moom Macky Sall fa mu fekk baax ca Fatick, Ousmane Sonko jaar na fa, mbooloo teeru ko. Bokk na ci kàddoom ne gisul lu mu defal Fatick moom Macky Sall, di gis-gisu Ousmane Sonko. Abdoulaye Daouda Diallo moom ma nga woon ci bët gànnaar bu Sénégal ca Podor ci kaw campagne bi ngir gox-goxaan yi am 23 janvier 2022. Sàkku na ci responsable yi APR ñu daal di tegaat ci suuf ña ci tànn seen yoonu bopp, maanaam ay liste parallèle, ñu teg lépp ngir ànd manko doon benn ngir ndamal Benno Bokk Yaakaar dimanche ji. Ndeye Mati Dieng.
Abdoulaye Daouda Diallo ci commune bu Podor mu ne ngir saafonte ak ñi fi njiitu réew mi tabb. Bu ñu sukkandikoo ci coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar bi le, Mamadou Racine Sy, bokk na ci tànneef yi gën.
Président tànn ko def ko tëddali suñu parti, d'accord si pour dem si kontaan. Parti famille maître Aïssata Tall Sall donc mu ngi fi, parti APR Benno Bokk Yaakaar de façon générale mu ngi si. Loolu nag su ma ko fekkee si Podor day dal suma xel dem si kontaan, mais si damay féliciter quand même tête de liste bi parce que yëf yi yombul wax si investiture yi. Xam naa ne lu ñu si daj métti na, xam naa ne liggéey bu mu si def ku ñëpp ànd ci. Du ñàkk par moment responsable yi am seen rivalité bopp, te élection bi élection locale rek, ku nekk peut-être mun na xalaat ne war na mun mu wone boppam, mais li si gën a am solo mooy ñi nga xam ne président moo leen tànn. Ñun responsable politique yi amuñu benn choix bu dul jàppale leen.
Ministre des Finances et du Budget bile ne bu dee lu jëm ci wàllu mer ngemb yi nga xamante ni ay apériste lañu, àndu ci benn yoon.
Waxoon nga léegi si tubaab ndax assister ci éclatement APR Benno Bokk Yaakaar moo du am. Nangu na ñoom lu ñu def du doon lu gën, waaye politiquement mun nañu ko comprendre, war nañu ko mun nangu. Après 23 janvier nag toogaat waxtaanaat rek, parti bi ak coalition bi continuer nu mu demee woon, mais ñu président tànn ñun ñoom la ñuy supporter di ànd ak.
Coordonnateur départemental bu Benno Bokk Yaakaar bi le sax di woo naataangoom yi mu bokkal bile coalition ngir ñu daal di maytu lépp lu xeetoog fitna.
Dans tous les cas, la violence, elle ne peut pas donner de résultat dans l'arène politique.
Abdoulaye Daouda Diallo la mu mujjee xamle moo di ku gis situation politique bi fii ci département bu Podor war a xam ne ndam lu yaatu mooy xaar Benno Bokk Yaakaar. Ndeye Mati Dieng, Podor, Rajo Futurs Médias.
Jërëjëf soxna Ndeye Mati. RFM, 8 waxtu tegal 6 minute.
RFM, rajo askan wi.
Mbootaayu étudiants yi Ndar ñoo tàmbali dimanche démb ji grève xiifal. Li ko waral di dañoo bëgg ñu ne la ñu signé woon ne protocole accord seen digg ak kilifa yi ak doxale am ci. Dogal bi ñu ko jël gannaaw ab assemblée générale. Président séance bu coordination étudiant Saint-Louis, Jibi Diène, la ñu ciy teewloog Ousseynou Diop.
Kuréel gii di coordination des étudiants de Saint-Louis nag dafa décider dugg ci benn xiifal. Xiifal bi nag li ko waral mooy ndax autorités yi bi ñu commencé ba léegi, ñenn ñi ñi ngi wax ne ñii kat instabilité dëkk bi la ñuy wër, wala ñii kat li ñuy def nii dafa am lu nekk ci ginnaaw. Léegi nag pour wan leen ni leen ñun dara nekkul suñu ginnaaw, li ñuy yëtteel mooy régler question yi nga xam ni moom lañ leen wax ci protocole d'accord bi. Coordination décidé na dugg ci benn xiifal, dugg ci benn xiifal pour wan autorités yi ni ko ñun bëgguñu sax coow di am ci dëkk bi. Bu ñu sañoon kenn du sànni xeer, kenn du yéeg ci kaw tali, mais tey suñu yeggee foofu, c'est parce que ñoom ñoo deful li ñu war a def.
Ñeneen ñu ne ci xiifal boobaak léegi muy ñi nga xamante ni ñooy mbootaayu ñu daal liggéey jamono ne ay agent ci SIAS, ama Sénégal, Sotrac na ko noonu. Grève xiifal bi nag waral ñaar ci ñoom démb rawale na leen hôpital. Yooyu liggéeykat yowoon yu ama Sénégal, SIAS ak Sotrac, 12 milliards la ñuy sàkku ne ndàmpaay ci nguuru Sénégal ginnaaw bi nu miraase seeni këru liggéeykaay yi woon. Ndongo Ka.
Ñaari gréviste de la faim yu lott loolu sax nag ñu yàpp ci ambulance bu district sanitaire bu Pikine. 3 fan ci dimanche ji, ex agent yu SIAS, ama Sénégal ak Sotrac gawoon nekk nag ci gerewu xiifal fii ci Pikine. Mouhamadou Moustapha Diagne mooy ko yore seen kàddu.
Ñaari évacuation yi ñu am ci tàng-tàng bi, ñaar dinañ leen remplacer parce que problème mu place la. Te ñële génn, bu leen def ne dañoo ñibbi, dañoo dem ñu dolli leen tuuti doole, ñu dellusiwaat. Ku bëgg a xam ñaata lañu, na nga seet ñaata la ñuy génne rek.
Mouhamadou Moustapha Diagne ak i ñoñom ni nag am nañu pas-pas ngir wéyale nag gile grève de la faim. Ñu jàpp ni nag ngir jot seeni koppar yi leen nguuru Sénégal daal dee ameel, noppeeguñu nag ngir daal dee bàyyi li nga xamante ni moom la ñu daal dee sumbu.
Li wér te wóor mooy ñun, nous sommes dans nos droits. Suñuy dund ñoo ko moom, suñuy droit dañ ñu ko ameel, ñoom ñoo ko confisqué. Bu fekkente ne bugg nañu ñu arrêté, nañ ñu fay suñu ay. Bu ñu fayul nag, lu ñu dégg rek nga xam ne ci xeex suñu àq ak suñu yelleef lañ ko amee. Lu ñu Yàlla may ñu jël. Ñun waa Ama Sénégal, ñun waa SIAS, ñun waa Sotrac, suñu ay collectif la ñu dajale pour ànd boole suñu doole laaj li nga xam ne lii état moo ñu ko ameel. Montant bi mu ngi toll ci ay 13 milliards environ, en fonction de kenn ku ci nekk liñ la ameel.
Ñoom yi la ex travailleur yu ama Sénégal, SIAS ak Sotrac gawoon ni nag nguuru Sénégal dafa mel ni ku leen tànqamlu. Ñu jàpp ni 3 fanu gerew yi nga xamante ni moom la ñu sumb, du kenn nag ci kilifay réew mi koo xamante ni jot naa déggante ak ñoom.
Ñun daal police la ñu dégg, dégguñu préfet, dégguñu gouverneur, dégguñu ministre, dégguñu maire, dégguñu kenn, du benn autorité.
Ñoom ñi nekk ci grève de la faim, seeni njaboot tamit daal day jug ngir jàppale leen, ndax ci ay xibaar yu nu taataan ñu ne yi leen njaboot ñi ngi taxaw nag ngir amal doxu ñaxtu àllarba ji ngir naqarlu jafe-jafe yi nga xamante ni moom la seeni waajur nag di dund fi mu toll nii. Ndongo Ka, Pikine, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf Ndongo. Tolluwaay la ci réew Mali ak gis-gis bi ci président Moustapha Niass jiite Assemblée nationale bu Sénégal. Bu sañoon mu ne lépp jaaraat ci yoon, ñu delloo buum ca boy boy ga, wéer ko ci wàllu sartam réew ma di ordre constitutionnel ñeel réew moomee di Mali. Mu ngi am yaakaar mu ne waxtaan yi diggante junte ba fa di kilifa jamono yi ca bopp réew Mali ak waa CEDEAO buntu feeñ ca ngir dalu ko réew Mali ak jàmmam, ndax Mali ngi ci mitit mu ne. Président Moustapha Niass, ñu teewlu ko Jo Maroon.
Li may xalaat ci situation bi nekk Mali de léegi moo di CEDEAO 15 réew lañu. Mali ci la bokk. Bi nga xamee lii xew na, ñi jiite réew CEDEAO dajee nañu Accra. Ndi ñii ñoo waxoon ne février la seen pouvoir bi jeex, ñu def élection, ñu jël gouvernement civil, ñu élire ko mu ne ca kaw. Loolu am na jafe-jafe, am na lënt-lënt. Ñu ngi ñaan Yàlla rek contact bi nga xam ne mu ngi am ba tey diggante CEDEAO ak la junte malienne, Yàlla wàccee ci ndox mu sedd, ndoxu jàmm, ndoxu kóllëre, ànd ngir intérêt peuple ak gouvernement malien yépp benn la. Maa ngi ñaan Yàlla rek ñii nga xam ne lii moo dox seen diggante ak CEDEAO, ñuy fexe ba Yàlla defar ko ba ñu dellu ci jàmm. Loolu laa leen di ñaanal. Institution démocratique daal mooy président bu ñu élire, mu nommé gouvernement am, ay député yu ñu élire ñu nekk Assemblée nationale, pouvoir judiciaire bu am indépendance am, man di dogal ci yoon ak li yoon tëral. Loolu ñu ngi koy ñaanal Mali, Yàlla delloo si ko fa, mu nekk njëriñu ñëpp. Loolu la ñuy ñaan pour Mali.
RFM Sport.
Sport geeg Cheikh Tidiane Diagne.
Xibaaru tàggat yaram yi dañ koy daal di door rek Coupe d'Afrique des Nations ak xibaar yu ñeel équipe nationale bu Sénégal. Ñoom nag jàmm ak salaam jamono gi, ndax képp ki nga xamante ne amee woon nga coronavirus daal di nga wér, ba tax na sax test yi nga xamante ni jot nañ ko def niki dimanche gi, amul benn jour Sénégal bi nga xamante ni daal mbas bi dina la xañ jogante ko nar a dox alte gannaaw suba, maanaam talaata, seen digg ak ñi nga xamante ni ñoo di waa Malawi. Kii di Soda Thiam di kenn suñu envoyé spécial foofu la ca Cameroun, am na lu mu si jot a gis.
Équipe bu Sénégal daal dinay tàggatu ak joueur am yi fi nekk yépp. La ko waral moo di test PCR yi ñu def ñeel Covid 19 gi, dañoo wane ni joueur yépp a négatif. Loolee nag du xibaar gu baax gu dal xel sax, bu ñu sukkandikoo ci journaliste bu quotidien Record bi di Hubert Mbengue.
Nouvelle la boo xam ne moralu équipe bi, d'abord les joueurs ak encadrement bi, mais aussi supporters yi ñëpp, vraiment seen xel dina dal, parce que Aliou Cissé dina mën a aligner équipe bi gën am doole pour équipe Sénégal si match boo xam ne match bu important la. C'est une excellente chose, aussi bien sur moralu équipe bi, aussi bien sur moralu supporters yi ak encadrement, mais également sur le plan purement sportif.
Ak effectif bu complet boobu nag, gayndey kon amatuñu benn lay. Bu ñu sukkandikoo ci ancien international bi di Mamadou Diallo, war nañoo firndeel ni ñooy numéro 1 ci Afrique.
Waaw, man xeebuma équipe bi ñuy dajeel, mais dama bëgg wax ne tey bu fekkee dañ bëgg a nekk champion d'Afrique, ñu ne ñooy premier en Afrique, kon waruñu toog sax di nekk di calculer. Ñun li ñu war a def mooy nañu ñëw gagner match bi, mu nekk tournoi boo xam ne beneen tournoi bu bees lay doon.
Aliou Cissé am kon joueur am yépp ci jongante gi mu war a jëm, waaye tamit bu fekkee ne teg na yenn ci ay joueur yi doog a ñëw ci 11 de départ yi, lu war la, bu ñu sukkandikoo ba tey ci Mamadou Diallo.
Mais ku mel ni Idrissa Gana Gueye, xalaatuma condition physique parce que wane na ko match passé. Kalidou Koulibaly, lu mënti am aussi mooy patron défense bi aussi tamit, war na mën a jouer expérience am. Néew ma ñeneen ñi baaxuñu, baax nañ, mais boo xoolee seen match yooyu ñu joué, def nañ ay perte de balle yoo xam bu ñu dajoon attaquant yu gaaw, heure bi kenn waxatu ko aussi tamit. Boo ñëwee si gardien de but bi, man foofu nag laa am xel ñaar, parce que ñaari match yëpp mu def match yu excellent, nga jël na indi Mendy pour changer ko, dafay xaw a doy waar. Mais nag bu ñu fàtte ne équipe bu nekk am na titulaire aussi tamit, mais comme deux matchs la joué te Mendy mooy titulaire bi, il faut que ñu comprendre loolu.
Jongante Malawi Sénégal nag niki talaata ji lay doon bu 16h GMT jotee, waaye laata boobu nag niki altine ji ñaari sélectionneurs yi ñi ngi leen di xaarandi ci conférence de presse d'avant match. Mu ne woon Soda Thiam fii ci Bafoussam ngir Radio Futurs Médias.
Soda Thiam, mbetteel dëgg moom la Algérie daal di am ci gile Coupe d'Afrique gannaaw ba ñu ñàkkee seen digg ak ñi nga xam te ñu di waa Guinée équatoriale. Lii nag moo di seen défaite bu njëkk gannaaw ba ñu toogee lu tolloog 35 jongante yi nga xamante ne dañu ko daal di kon boo gagné, perte ñu si benn yoon ñoom waa Algérie. Loolu nag indi li nga xamante ne daal moo di jiixi jaax ci équipe bu Algérie bi nga xamante ne moo di équipe championne en titre, ndax ñoom sax si gile ndorteelu tournoi seen diggante ak Sierra Leone dañoo defoon match nul, ba tax na fi ñu toll nii ñoom si jongante gu mujj gi nag faw ñu ñafe seen diggante ak Côte d'Ivoire ngir mën a kon bokk am yaakaar qualifié ci li nga xamante ni moo di wàllu huitième de finale Coupe d'Afrique des Nations. Geneen jongante bi nga xam ne ñu ko doon amal niki dimanche gi ci groupe E bi ba tey, diggante Côte d'Ivoire la woon ak Sierra Leone. Ndam demul ndam dikkul, ku ci nekk nag jot naa dugal moromam ñaari bit, waaye waa Côte d'Ivoire ñoom am nañu lu ñuy rëccu loolu, ndax jekkoon nañ ko lool ba ci simili gu mujj daanaka si la ñu daal di kon bokk mujj égaliser ñoom waa Sierra Leone. Seen bit nag ko dugal moo di Alhaji Camara. Ñu ànd seki suba jom.
Ci arrêt de jeu yi, Côte d'Ivoire bi mene woon 2 bal ci 1, yaakaaroon ni am na ndam bu ko mën a yóbbu ci huitième de finale yi, waaye ab erreur gardien bi di Sangaré tax ba El Hadj Camara égalisé ci 95e minute de jeu. Bi góol bi gaañoo, capitaine bi di Serge Aurier moo mujjee nekk gardien bi.
On a eu beaucoup d'occasions, on méritait largement de gagner ce match-là avec plus de buts.
Amoon nañu ay occasion yu bëri, mérité nañ gagné match bi ak ay buts yu bëri, waaye amuñu chance. Am na yaakaar ni match bi di ñëw ma but yi dinañ dugg te dinañ gën a concentré, parce que jël nañu ay ñaari but yu mënoon éviter. Coupe d'Afrique nag nii la, da nga war a dem ba jeex, waroo bàyyi ba mu jeex. Lii nag jàngat la.
Faut jamais abandonner et je pense que ce soir c'est une leçon.
Ñi dugal biu Côte d'Ivoire yi di Sébastien Haller ak Nicolas Pépé, moom sax la ñu fal homme du match.
Ça fait partie du jeu, ça fait partie du jeu.
Ci jeu bi la bokk, am na ay erreur ak concentration léeg-léeg. Équipe bu jeune la ñu am, dina tax ñu am leçon pour li ci des. Léegi nag nañ concentré ngir gagner match bi dox suñu diggante ak Algérie.
Pour gagner ce match contre l'Algérie.
Gardien Sierra Leone bi wonewaat boppam ci match bi, Mohamed Camara jàpp penalty bu Kessié, daal di sauver ay tir cadré yu bëri. Ak ñaari match nul, Sierra Leone am na chance qualifié wu. Côte d'Ivoire moom faaw mu jongante final digganteem ak Algérie.
Youssouf Bodian, Bafoussam, RFM.
Ci groupe boobu la nag, classement bi nu mu tëddee moo di ñii di waa Côte d'Ivoire, ñoom ñoo féetee ci place bu njëkk bi, daal di am ñeenti poñ, daal di roy benn poñ Guinée équatoriale féetee si ñaari place bi. Sierra Leone moom nga féetee si ñetteel place bi, daal di am ñaari poñ. Algérie moom moo féetee ci place bu mujj bi, daal di am benn poñ. Ci dimanche gi tamit geneen jongante diggante Tunisie la woon ak Mauritanie. Waa Tunisie nag dañoo daal di relancé wu, ndax daal dinañoo am ndam lu yaa 4-0 seen diggante ke ñi nga xam ne daal ñoom ñoo di Mauritanie. Ñaari but kii di wax bi Hasri ak benn but bu Matlouti ak itam beneen bu Jaziri moo permettre kon bokk équipe bu Tunisie jamono gi féetee si ñetteelu place bi ci wàllu classement bi. Benn poñ daal dox seen diggante ak Mali ak itam Gambie mi nga xamante ni ñoom ñaar niki dimanche gi dañoo def match nul, un but partout. Ñi nga xamante ne nag ñoo di waa Mauritanie, ñoom gannaaw ñaari jëf yi nga xamante ne jël nañ ko ci gile compétition, toog nañu. Ñu daal di waxtaanee groupe A bi. Ñoom niki altine dañu daal di kon bokk sóobu seen jongante yu mujj si phase de poule yi. Cameroun mi ko organisé daal di qualifié ci wàllu huitième de finale. Moom 16h diggante ak Cap Vert lay daal di on. Googule waxtu yi tamit dana am geneen jongante diggante Burkina Faso ak Éthiopie, lépp ngir bañ ay mbirum calculer ko yu ni mel. Lenn nag mën nañ ko ci wax itam moo di yooyu lay jongante, incha Allah dana xumbate dagan loolu, moo di ñaari jongante yooyu, ndax Burkina, Éthiopie ak Cap Vert, ñoom ñett ñëpp ku ci nekk fi mu toll nii ba tey toogoo mën nga qualifié ci wàllu huitième de finale. Ñu daal di ko jeexale ak Super Coupe d'Espagne ak Real Madrid mi nga xam te ni moo ko daal di gagné niki dimanche gi ca Arabie Saoudite, ca Riyad, seen digg ak Athletic Bilbao. 2 bal ci dara la ko Real Madrid daal di daan. Bi nag moo di fukkeel ak ñaareel victoire bi nga xamante ni Real Madrid mu ngi koy amal ci kile compétition di Super Coupe d'Espagne.
Jërëjëf Cheikh Tidiane.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wóor te wóor.
Ñu yegg see yéen ci chronique culture beeg Haj Ndate Diop.
Daleen ak jàmm. Tey jii ci biir chronique ñuy génn réewum Sénégal dem ba ca Cameroun, rawatina ci dëkk bi di Bafoussam. Bafoussam nag, buñ ko tuddee, xel yépp dem ci football, waaye waxuñu football, aada ak cosaan la ñuy wax ngir xamle leen ak royaume bu Baleng. Mu di ab waaso woo xam ne nii dañu fonk lool seen aada ak cosaan. Ca bopp ba ab buur, moom moomu di buur ba daal dinay dalal suñuy ndaw. Ñu teewlu reportage Youssouf Bodian foofa ca Bafoussam.
Soo jógee Bafoussam def lu jege 10 kilomètre àgg ci palais buuru Baleng yi.
Tiola Ngwen. Et en fait, le groupe Kwakwa.
Groupe Kwakwa danse patrimoniale lay def. Fecc bi nag mbégte lay wone ak déggoo bi am diggante ñi fi dëkk. Manière la tamit pour ñun dalee leen jàmm fii ci Baleng. Ñun nag fépp fu ñu chef, maanaam Sa Majesté Folomu II, fu ñu soxla rek fa la ñuy dem def prestation.
Sa Majesté Folomu II nous envoie.
Laata ñuy dugg ci kër buur bi, ñu wax ñu ban taxawaay la ñu war a am.
On ne met pas le chapeau.
Ci kanamu buur bi doo sol mbaxane. Laata ngay wax ak buur bi, da ngay sukk daal di tàccu.
Lui parler. Voir ce on tape la main comme ça avant de lui parler.
Salut tout le monde. Salut aussi. Comment allons-nous?
Ça va, merci.
La chefferie Baleng, notre royaume date du XIVe siècle.
Chefferie Baleng bi, sunu royaume bi, 14e siècle lañ ko créé. Ñu ngi jóge fi ñu naan Plaine Tika, ñu traversé fleuve Noun, sorewul trop ak stade bi. Dex boobule la ñu jéggi ngir ñu ñëw fii. Waaye ci 14e siècle am na roi bu njëkk ku tuddoon Fundo, moo créé woon chefferie bu njëkk bi. Nekkuloon fii nag, feneen la nekkoon. Côté 17e siècle am beneen buur bu ñëw changé site bi, sànce ko fii, mooy site bi ñu nekk tey. Man maay ñaareel fukkeelu roi ak benn bu dynastie Baleng.
Aujourd'hui, je suis le 21e roi de la dynastie Baleng.
Buuru Baleng yi 47 at la am. Am na 22 soxna ak ay bant yu bari. Mu ngi yilif ay fukki dëkk ak tund. Youssouf Bodian ci royaume Baleng yi ci Bafoussam, RFM.
Jërëjëf Youssouf. Dellusiwaat fii ci réewum Sénégal, wax lu soxal artiste chanteur bi di Idrissa Diop. Moom màggal na aseer ji ñu génn 51 atam ci wàllu carrière musicale. Mu ko doon mandargaale ab soirée de gala. Waaye laata ñuy amal boobu soirée, lii di comité d'organisation ba amal na lu ñu duppee ab sommet culturel, doon ca waxtaane lépp lu jëm ci wàllu climat. Jageen jëf ci déglu bi, fii la ñu yem. Dig daje ëllëg.
RFM, li ci yéenekaay yi.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole.
NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Kundo bin rey sa maam da ngay moytu lu ñuul. Lu ni mel la tax L'Observateur mi ngi ñuy xamal ne fële ca Bafoussam ga ca Cameroun, coronavirus bi jaar ci biir gaynde yi ba xaw leen a sonal tax na lu bari soppeeku na ci équipe nationale bu Sénégal. Ubbil yéenekaay bi ci misir yi ñu jël, bokk na ci ñetti membre ci fédération bi la ñu may ñu dëkk fa gaynde yi dëkk. Ñoom gaynde it aaye nañu leen ay dajaloo ci seen biir, moo xam ci seen biir yi sàmbar la wala ci biti. Sàmbar bu ca nekk ñaari footballkat ñoo koy bokk, waaye misir barrière yi ci biir tanière bi tax na ku ci nekk ci ñoom sab lal sore na sa lalu morom lu mat 2 mètre. Mu di xibaar bu ñu jàngee ci L'Observateur. Rakki L'Observateur di Record mi ngi wax moom it ci gaynde Sénégal yi ak seen match bi ñu war a football seen digg ak Malawi 4 heures ci ngoon. Kalidou Koulibaly mi nga xam ne bi Coupe d'Afrique bi tàmbale ak léegi footballul ndax coronavirus, Record nee nañu wér na ba suba dina dellu ci axe central am, dina jotaatit brassard capitaine am. Góol bi di Edouard Mendy, yéenekaay bi mi ngi ñuy xamal ne dina delluwaat it ci ay kam suba. Test coronavirus bi ñu def démb ci footballkat yi, def ko ci staff technique bi, gisuñu ca benn cas corona. La Sénégal nañu bu weesoo Ismaïla Sarr mi ay gaañu-gaañu tëye, équipe bi yëpp mat na. Ñi corona woon wér nañu, ñi blessé woon it ñëwaat nañu. Avant centre yu Sénégal yi mel nañu dëgg loola ba dugal biit ci Coupe d'Afrique te leen ticc. Stade yéenekaay mi ngi xëy di laaj ana lu leen dal. 10 match Coupe d'Afrique, yéenekaay bi nee nañu Sénégal football na ko te ay avant centre am dugaluñu bi. Yéenekaay bi nañu muy Famara Diédhiou di Boulaye Dia ba ci Habib Diallo jot nañu yeew, ndax ci Moussa Sow la Sénégal gëj a amee neuf bu dugal biit ci CAN. Campagne bi ci réew mi, Sud Quotidien nee nañu 6 fan ci des ngir mu jeex, ñoo nga ca virage bu mujj ba. La Sénégal xëy ñu ko waxee noone, mu di candidat yi suubu ci élection locale yi ñoo nga ci seen tournal bu mujj ci campagne bi. Kenn ci candidat yi di Soham El Wardini moo xëy amee xët mu njëkku Le Quotidien ba amee ñaari nit ci waxtaan wa, mu di Barthélémy Dias ak Abdoulaye Diouf Sarr. Soham Wardini nee na programme am la Barthélémy Dias toppandoo. Source A nañu fi ñu nekk day kenn attanu ko, moom Abdoulaye Diouf Sarr moo teg tànk ci mbedd mi. Fi Source A sukkandiku ba wax ko moo di ba mu demee ca Ngor ak ca Yoff Tongoor, li ko toppoon ci mbooloo kenn xamul nu mu toll. Mbedd yi fees dell, nit ñi buuxante ak a tàncaloo ci li ëpp 100 mètres, amul xale amul mag, ñi taxaw ci seen kawi terrasse, ña ca des ca seeni balcon. Diouf Sarr ji di riir ci dëkk bi. Lii Quotidien nañu booba aselema ngay toj duo Lalla Aïcha Fall ak Pedre Ndiaye, fu ñu jaar mu mokk rumbux nooy nepp. Lalla Aïcha tegal waa HLM programme bi mu leen indil. Journaliste bii di Pedre Ndiaye nekkal ko ca ak i adversaire am, dal ci seen kaw, boole ceeg samal ñañ ko bu baax a baax. Réew mi Quotidien feelu ko, xamal ñu ne Pedre Ndiaye ak Lalla Aïcha ñoo ngay doxal ci HLM. Ci xët mu njëkk journal La Tribune, meerum Ndakaaru ba woon di Pape Diop moo fa nekk. Yéenekaay bi nañu moom la ñu invité woon keroog ca télévision Sen TV. Moom candidat bu bokk gis-gis bi ca mairie bu Ndakaaru di Pape Diop leeral na fa li tax ba signé wol charte non violence bi ñuy wax ci réew mi. Pape Diop nee na lu ne fàng dee su ko jeex, bilaam ak programme am doy na sëkk sart. Abdoulaye Mountakha Niass caaxaanul ca Kaolack ginnaaw tournée mobilisation bi mu defoon jëmee ko ci responsable ak militant yu mouvement bii di Madane. Moom conseiller spécial bu président Macky Sall bi nee na gis na ne li waa Kaolack soxla di ko jooy ak a jàmbat ci programme bu Benno Bokk Yaakaar rek la gis saafara si, moo tax mu dem fekki leen. Surtout Baye Niass bi rafetlu tànn ak jiital gi président Macky Sall def Mouhamed Ndiaye Rahma ak Pape Demba Bitèye ne tête de liste Benno Bokk Yaakaar ca Kaolack. Ca Ndar ak ci Ndakaaru, journal L'Info ne nañu kàddu yu ñagasal lëmbe campagne bi, mu di Barthélémy Dias mi dal ci kaw Abdoulaye Diouf Sarr ba xolam sedd ci émission Grand Jury ci rajo Futurs Médias, di Mansour Faye mi dal ci kaw Mary Teuw Niane, ba ci Abdoulaye Diouf Sarr mi delloo mbokki léboom yi sas wi ko Macky Sall sas. Xalaas ci L'Observateur, ñetti xew-xewi jamono yu tegaloo yoo xam ne bu ci gën a garaaw sa morom nga ne bii la. Yëral xët mu njëkku yéenekaay bi. Ca barke ji benn waay moo fa tiim beneen waay, daggat ko ci anam wu ñaaw, ndax da koy tuumaal ne waa ji daf doon tëdde ab ñaareelam. Amit beneen waay bu demoon ci ay cant, jàng ya neex dugg ko, waa ji di daanu yësi ba jël ab paaka jam ko boppam. Ñetteelu xew-xewu jamono bi, L'Observateur ne nañu ma nga xewee ci jàkka ju nekk ca Pikine Ouest, ginnaaw ba ñu fa sàccee si jaada jullikaayu imam bi, sàcc mbalaan mañ fa doon wasifa keroog, keesu néewu jàkka ja la ñu sàcc.
CCPS, comptoir commercial de plomberie du Sénégal, seen savon yi di créole, NSIA Santé Famille ak NSIA Auto ak seen gamme Opalia ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Ñu àndoon ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye di ko gërëm ak yéen ñu doon teewlu xibaaru suba seeg RFM. Bokkoon na ci ne ay xibaar virage bu mujj bu gaañe ne ci wàllu local yi, campagne bi naka noonu. Ousmane Sonko nga woon ca dalab njiitu réew mi ca Fatick, moom daal dina yëkkati kàddu jëmee ci lu mu gisul mu ne ki gët lu mu defal moom président Sall waa Fatick. Ca Mbuur mu joxoñ fa moom njiital Pastef Cheikh Issa Sall ci wàllu alal ju lewul. Mahmoud Saleh mu ne dafa laxasu ci mbiram suuf. Podor, Abdoulaye Daouda Diallo moom la mu bëgg ci waa APR ñi ci jël seen yoonu bopp di liste parallèle, ñu tegaat lépp ci suuf, ànd doon benn ngir ndamal benn bokk yaakaar boo ko rege dimanche. Grève xiifal bu mbootaayu étudiant yu Ndar dugg démb ak léegi, sàkku rek ñu ne la ñu digg woon ak kilifa yi ne ay accord ñu doxale loole. Président Moustapha Niass, njiital pencum ndaw réew bu Sénégal, moom ak tolluwaay li ci Mali, la mu gis mooy yu delloo buum ca boy boy ga ci wàllu ordre constitutionnel, wàllu yoonal ñeel sart réew ma. Am na yaakaar mu ne waxtaan yi diggante kilifa yëfa di transition bi ak waa CEDEAO mujj fu baax, mujj Ci dal ngir jàmmi Mali. Mali ga mu gis ne ñu ngay souffrir, ñu ngi ci mitit. Abdoulaye Diop moo nekkoon ci technique bi, El Hadj Assane ci micro bi, digital gi may sa mbay, ñu koy gërëm bu baax di ko sant. Ci kanam tuuti seen émission Pencum Gox yi, daanu ànd ak Momar Ndiaye, expert la ci wàllu décentralisation ak aménagement du territoire, naka noonu Daouda Thiandoum, urbaniste aménagiste, di secrétaire général bu club réflexion ci wàllu urbain. Waxtaan wi jëm ci li nga xamante ni mooy rëdd yi ñeel collectivité locale yi, réeroo yi ci am jamono yi, waaye nees mën a def ba ab rofalo am seen biir ci wàllu liggéey ak njariñu askan wi di wàllu intercommunalité. Ñu yendu ak jàmm.